Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan bu gàtt jëm ci suñu benn mbokk mu baax bu ñuy wax Iran Ndao. Ma dégg ko mu waxtaan ci benn mbokk moo xam ne mii dafa jëfoon jenn jëf ju rëy rëy rëy. Ma bëggoon nag leeral tuuti rek ni man ñi nga xam ne ñi dañuy waaraate ci diine, di jàngale, di wax lu baax ci rajo yi ak télévision yi ak yeneen bërëb, ñooñu bu ma sañoon du ma commenter seeni wax, ndax ay boroom xam-xam lañu. Waaye nag su fekkee ne tey dafa am lenn lu ma ca jàpp ne noonu ñu ko déggee déggeewu ma ko ni, dana jaadu itam ma indi sama xalaat. Bu ko defee ñiy dégg ñoom danañu seet buñ ciy tànn. Ndax nag dafa am façon boo xam ne bi bu fekkee ne nit ki jëfee na ko ci wàll wi nga xam ni mooy liggéeyam, mën na am muy njuumte, wala yow miy wax sax mën nga am ngay jéem a corriger fekk da ngaa juum. Waaye lu ci mën a xew, ñiy dégg ñoom ñooy xool la leen ca dal seen xel ñu def ko. Mu doon waxtaan nag ci suñu benn mbokk mu dawlu ñu koy wax Cheikh Diop rahmatullah alayhi, yàlla na ko suñu borom jéggal li jëkk ak li mujj. Moom du ma dugg ci dossier am, ndax avocat am nee na dossier bi dafa nekkoon pendant, mooy maanaam mi ngi woon ci kanamu yoon ñu koy àtte, loolu la avocat bi wax. Bu ko defee nag foofa duma ci sori. Li ma ciy wax daal mooy Iran laay waxal man. Dafa wax ni mi ngi tàmbalee ay waxam: yow jaamu jooyuloo sa jaamu Yàlla yi, maanaam farata yi nga xam ne ñoo la war, kaasuloo ko nangam nangam, méngale maanaam jëf ji ak koo xam ne ki dafa waroon a def ay wareefam ci digganteem ak boroomam. Loolu nag méngale gi, loolu tubaab di wax comparaison n'est pas raison. Jàpp ma ne yooyu ñu war a méngale la. Mu daal di wëlbatiku nag ni kon képp koo xam ni kii li nga xam ni moo la war sa digganteeg sa borom bàyyi woo ko xel, wëlbatiku di kaas ay droit ba di ca def jëf ju toll noonu, da ngaa jaamu sa bakkan, da ngaa jaamu sa bakkan. Man jàpp naa ni xaru forme de lutte la rek, forme de lutte la, forme de revendication la. Ni nga xamee ne grève de la faim noonu la nekkee forme de revendication. Loolu li ma ciy joxe firnde mooy da nga gis ay attentat suicide, ña koy def état d'esprit ba ñu àgg, pas-pas ya ne ca seen xol ya, ku xamul yooyu mënuloo cee dugg, waroo ci sax a dugg. Da ngay seet benn nit koo xam ne kii masalan ay avion ñoo ko tiim, bombardé këram, defut waxut yëgut tinut, baayam dee ca, ndeyam dee ca, soxnaam dee ca, ay doomam dee ca, moom mu faf rëcc ca. Mën na am ba muy rëcc dafa rëccaale xëy na sax ab cër bu dagg. Kooku ña ko def loolu, ña ko yóbbee loolu te defu leen waxu leen, ñooña pexe mu mu xam ba mën caa faagaagal benn wala ñaar. Loolu bu koy def, il faut que nit ñi di wàcc ba jéem a xam yenn état d'esprit yi, parce que nag yedd yërëm a ko gën, yedd yërëm a ko gën. Jigéen ñëwoon ca Ndeer, defe naa ñu ngi koy fàttaliku ba tey, dañoo dem bëgg leen a teg loo xam ne lii teguwul, wala jàpp ñu ne loola ñoom jekk na ci seen jëmm ya. Dañoo dugg ci benn bërëb, dégg naa am nu ñu def seen bopp, ndaxam ñooña ci mën nañ ko, buñ ko doon xool dañ koy féetale ci xaru, te ndaxam am na lu ñu jënde loola. Nga wëlbati ko wax ni ñi nga xam ni ñoom ñooy dem di xaru ju ca buntu palais ba, dañoo bëgg a xajamal Macky. Waaw, loolu mooy sa gisin yow, waaye Macky moom dafa dul set de, Macky du set. Nee nga du yàllay Sénégal, loolu gënoo ñu koo xam moom, wax dëgg Yàlla du yàllay Sénégal moom, wax bu yàqu la rek. Waaye nag li mu représenté, loolu du li nga représenté yow, du li ma représenté man. Moom léppi Sénégal yi ci moom la aju. Kon kuy jooy ay jooy, moom mooy premier responsable ci ki nga xam ni kii moom nga war a waxal. Yow sax àtteel nga sa bopp, nee na Macky defu la dara. Ahan kay, aka def, aka def. Bu fekkee ne moom tey ji kooka dañoo jàpp ne sax li nga xam ne moom lay kaas, wala boog li muy jàmbat, li muy jooy, dañu ne réew mi defu ko ko, moom war naa taxawu kooka, parce que kooka ci doomi réew mi la bokk, te Macky mooy premier responsable ci bakkanu kooku ak sécurité kooku. Te yaakaar naa ne kooku ci li mu wax, déglu naa vidéo bi mu def, Déglu naa itamit journaliste bi nga xam ne bi moom daanaka ci ñi mu mujj waxal la bokk. Moom li ñuy wax voie de recours, moom fu waay di war a jaar jooy, jaar na fa jooy, di wax, di jàmbat, di ñaxtu, di wax, di jàmbat, di ñaxtu, te du daaw, du daaw jéeg, 2 at ba 3 at yoo xam ni mi ngi ci situation boobu. Mbir mi day dem ba foo xam ne dootul nekk une question d'argent, déedéet, mais droit ak dignité doomu aadama moo laaj lenn li. Nit ki mënoo koo dugal kaso, am lu xew ca biir yooya, dafa waroon a doon enquête bu gën a xóot. Jàpp ma ne nag ñàkkuñu koo enquête ak yooyu yëpp, loolu man yitteelu ma. Gëm Yàlla gi nga xam ni moom nga wax, Iran, déedéet, loolu jotewul ak gëm Yàlla. Maanaam dem bay jëf yenn jëf yi jotewul ak gëm Yàlla. Nit dina gëm Yàlla ba pare jëf-jëf joo xam ne ji. Ma jox la ci misaal bu simple: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi, ku leen gën a gëm Yàlla? Ñoom ñi nga xam ne dañ leen ko mooñaale bi nusxi lil xalqi wal imaani qad jubilu turran wa xafdi allazi alatu kuffaaru wa safxu wal xilmu daaban lil jamii kama kaanu yadimuuna taqwan xaysuma daaru. Ñooñu ñooy sangi-sang yi. Te ñooñu bi nga xamee ne ñoom nekk nañ di muñ la jara muñ, di ko muñ, di ko muñ, di ko muñ ba jaadootul, dañoo jóg di xare, di rayante, seeni bakkan di tëdd, ñuy tëral bakkani ñeneen. Kooku benn yoon la, pexe la ci biir pexe yi nga xam ni muñ dafay am fu muy yem. Nit ki bu fekkee ne dañ laa jël sa àq, àq boobu fépp foo mën a jaar ci wax ak jëf, danga fay jaar di fa jaar. Soo demee ba waa yoon yépp jeex, xëy na mën naa bañ a àgg ci xaru, waaye nag ki nga xam ni moom moo àgg ci xaru ba, bu ñu ko blâmer, nañu teey ci yooyu parce que dafay sori. Wax nga ni yow soxlawuloo Macky, mosoo koo bind, waaye man foofu damay jàpp ne def nga gàttañ lu nga ci jublu, waaye gàttal nga. Gàttañ lu nga ci jublu, waaye gàttal nga. Yow Iran, da nga war a weesu ñàkk soxla Macky ak ñàkk koo bind. Yow waroon naa fekk fi mu ne nii mu nga yot, mu jot sa ñeenti leetar, gën ngaa tuuti, mu gën ngaa tuuti, nga koy informer ci li nga xam, nga koy soññ, di ko ñaax, di ko bind ay leetar, di ko fàttali digganteem ak boroomam, digganteem ak réew mi, digganteem ak jaam ñi. Yaakaar naa ne loolu moo waroon. Soo mënoon a am ci moom audience, am ko, dem toog ak moom, wax ko loo xam ne lii xëy na ñeneen waxuñu ko ko. Kon yow bind gi leetar ak soxla gi, yow yaa waroon a bokk ci ñi ko jëkk a def, parce que ñi ci ñi nga xam ni peut-être bu doon wax dana la déglu, wala boog dana gëm say wax. Kon ñàkk koo soxla ak ñàkk koo bind moom, jàpp ma ne sa cër la. Te ndaxam boo ko soxlawul it, bindoo ko, soxnaam moom yéen a ngi séq loo xam ni Sénégal yépp ab xam nañ ko. Kon dafa mel na mbir mi am na demi mesure. Kon mel na ne mbir mi am na demi mesure. Nga ni kuy xaru du tàggoo, waaw, waaye kii xaru ak jëf ju mu mën a doon sax laa wax, dana am koo ca waxal ngir mu wutal la solution bu jiitu. Moom mi tàggoo na, waaye du woon tàggoo, da doon bëgg ku ko dimbali mu am leneen lu gën xaru la. Loolu journaliste bi nga xam ni moo ci wax, vidéo baa ngi ci biir YouTube bi, ku ko déglu da nga dégg wax ba la ca journaliste. Am na sax ñu attaqué journaliste bi, donte moom innocent la sur toute la ligne. Moom journaliste bi joué na li mu mën a def, wax na, jéem a naab, jéem a këfin. Xëy na da ngeen wax ne waroon na yëgal yoon nangam nangam, waaye yaakaaroon ne kooku du àgg ci boobu extrême. Donte xëy na nag loolu yépp ku ne da nga ci am sa xalaat bu wuute. Moom de li am ba jeex mooy kuy bëgg a def jëf ju mu mën a doon, da nga yëglu, da nga wax ak nit ñi nga xam ni ñoom nga yaakaar ne danañ ca mën a indil beneen solution bu bokkul ak solution extrême. Kon nag kuy xaru du tàggoo boobu wax bu yàqu la rek, wax bu yàqu la. Ndax ba mu demee ba bëgg a def jëf ja nag, moom tàggoowul, dafa dem jëndi essence am, yaakaar naa, ak ya mu war a àndal, dem toog fa mu war a toog, def fa la mu fa war a def. Kon man jàpp naa ne kon tàggoo bi du woon tàggoo, waaye yëglu la woon pour ñu wutal ko solution bu jiitu. Te loolu def na ko 2 at, yaakaar naa, su ma juumul ci niñ ko waxee. Nga ne ku xaru dem safara, waxin bi dafa xattaaral, waxin bi dafa xattaaral. Ndax Iran, ñun dañu war a dalal xelu nit ñi, dañu war a, maanaam ni ñuy wax bashiru wala tunaffiru, dañoo war a dalal xelu nit ñi ci suñu waaraate ak suñu jàngale. Yaakaar naa ne loolu mooy suñu rôle. Ndax moom mi nga xam ne dem na, moom waxam waxatuñu ko, mais am nay doom, ami soxna, am ndey ak baay, ami jegeñaale, ami xarit. Am na façon boo xam ni boo ko ni waxee, wax bi day metti te day jam ci xol. Nañu ko defee ni ko Yeesa ibni Maryam waxee woon ci suratul Maida, bi nga xamee ne suñu boroom laaj na ko laaj ba ca mujjantalu saaru Maida, ku ko fa dem da nga is qaala Allahu ya Isa ibna Maryama, ba mu ko nee laaj yi wax digganteem ak ñi ko Yàlla yónni woon, dafa ne ko: Yàlla, Wa in tuazibhum fa innahum ibaduka wa in taxfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Yàlla, ñii daal boo leen mbugalee say jaam lañu, am nga ci droit. Xoolal wax bu rafet boobu. Soo leen jéggalee tamit, yow yaay aji xam ji, yaay aji xereñ ji, yaay aji màgg ji. Kon xam nga boobu wax bu rafet moo gën, ndax tey mënoon nga ni tout simplement: ah, yërmande Yàlla yaatu na. Yàlla daal moom moo xam jaamam bu nekk lam lay attee, ndax moo xam jëf yi nu mu leen di peesee. Waaye xattaaral nga dikk daal di koy dóor noonu, man jàpp naa ne loolu daal xaw naa metti su ñu koy moytu. Ànd ak nag koo xam ni kii wax nga ko ci sa biir wax nga ne buñ ko xabtalee. Waaw, kon ki nga xam ni kii jàpp nañ ne moom jàpp nañ ne moom moo waral jëf ji am. Moom ci waa ji ci boppam, xelam moom ak xalaatam li mu jàpp, Yàlla rek xam, mooy yoon a ko yoral àq. Àq jooju munu cee jot parce que yoon kenn mënta damm loxoom. Kon ñi ko seetaan ba mu faatu ci loolu, ñooñu ana seen wàll ci responsabilité bi? Kon xanaa ñoom kon dañuy mel na ku rey àddina yépp, parce que Yàlla nee na ku rey benn nit yaa ku rey nit ñépp ci kaw suuf yéen a yem. Bu ko defee nag loolu ma tëj boobu wax, indi nag li nga xam ne man moom moo ma gën a yitteel ci sa wax, moo ma ci gën a yitteel, mooy nettali boobu nga nettali ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ni moom xelam mës naa dem ci xaru, moom yéeg ci kaw montagne yi daanu. Wax boobu moom Iran dañu koy xool bu baax a baax, ndax jëmm jooju nga tudd turam, askanele ko xelam mës a dem ci xaru. Waaw, ana buur bi ko yónni woon moom? Ana Yàlla mi ko yónni woon, fees dell ak yërmande, tànn ko tànn boppam ci biir tànneef ya? Yàlla moomu da koy seetaan xelam mi di baj baji di dem ci yu kenn xamut, mel na man mii wala yow moomu wala benn nit ordinaire boo xam ne bii rek, dégg nga, mbir day ñëw mu daal di xalaat yéeg ci kaw montagne yi daanu. Wax boobu rafetul, jekkut, rafetul, jekkut. Li ma ci gëstu man, boroom xam-xam yépp dañoo weddi loolu, sànni ko fële. Boroom xam-xam yi ma ci xam dañ koo weddi, sànni ko fële. Wax boobu jekkul ci nit ordinaire rek, waxuma la ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ana muñam ga? Ana xamam ga Yàlla ak sañ-sañam? Ak ana moom kon xanaa dafa dute woon ci ni kon Yàlla yónniw ko? Est-ce que moom kon gëmul woon ne Yàllaa ko yónni te Yàllaay defee nu ko soob? Diggante bii nga xam ni ci lañ lay laaj Yàlla, Yàlla tontu la, nga ne tonalité bi dagg ne noonu nga ko waxee, wala amul réseau. Waaw, du muñ ba réseau bi ñëw? Xëy na dérangement la ci ligne yi, wala boog réseau bi moo am problème, te moom xam ne borom réseau ba, xam ne borom ligne ba. Kon Iran, man boobu wax damaa bëgg ñu teel koo teg ci suuf léegi, ndax jekkul ci lislaam, jekkul ci deru lislaam ñuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu toog na diir boo xam ne bii Yàlla feeñu ko wala Yàlla yebalul Jibril, muy xelam xalaat muy yëg ci montagne ba cëppeelu dee. Boobu wax na teel a tegu ci suuf moom, na teel a tegu ci suuf. Askanele ko nit ordinaire rek ñaaw na, jekka dina waxaduma ak di ko teg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal laa ne woon moom faaw danañ ko dolli leeral. Asalaamaaleykum.